Lu rafet la Tafa su yow, yal na Yàlla guddal fan wi, Yàlla yokk xéewal yi. Li ngeen man rek bu déwénee la ngeen mën lu ko ëpp. Feer bi yal na ko sama borom jëre ci barke Sëñ Fallou.
Fondation bi, ndaxte ñii itam nekk fii muy ñoom Tafa Fall, ñii danoo am yërmaane ci koñ bi. Lu xew dana ñëw ak seen doole. Bu leen état bi joxe dana ñëw, bu leen joxut dana ñëw. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen ba ca kaw ca kanam. Lu ngeen ciy séenu rek, Yàlla na leen ko Yàlla ak Sëriñ Touba defal ak Sëñ Mbàkke Madina mi yaakaar. Jërëjëf.
Li ngeen liggéey yàlla na barke, yal na Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko ci daraja yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ngeen ci soxla yal na leen ko Yàlla defal te ngeen am ci ndam, yéen a mboolem jullit, ngeen yokk ba yëg ko rek, Yàlla bu ci rëcc am. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant Yàlla.
Ana waa kër gi yëpp?
Jàmm kay. Alhamdulilah. Fondation 221.
Ah waaw.
Moo ñëw indi la suukaru koor.
Ah, jërë ngeen jëf. Tafa, kañ nga ñëw?
Man barki dem maa ngi fi ba léegi maa ngi.
Ana mbokk yi?
Ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm baax kay.
Baa ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Xanaa nga ñaanal fondation bi rek.
Waaw, yàlla na ko Yàlla yokk mu jëm kanam.
Amiin, amiin.
Barkeb Sëñ Tuba. Barke Sëñ Fallou Mbacké. Te yéen itam Yàlla yokkal leen. Dolli seeni xéewal, may leen wërsëg. Dafa leen gudd fan. Ak dee tabbi àjjana.
Ak li ko wër, Fondation 221 ak ay ndawam tàyyiwuñu benn yoon ci naaj bu tàng jër ci jot nañoo touché lu tolloog 300 famille ak lu topp. Waaye nag fàttewuñu benn yoon, ndax ci jamonoy mbas lañu nekk ci Covid 19 bi nga xam ni moo lëmbi àdduna bi. Te amoon ay kër yoo xam ne dañ leen mettre woon en quarantaine. Fondation 221 fàttewu leen benn yoon ne ñooñu it jot nañu ci ndimbal yi. Serigne Mbacke moo ñu koy leeral.
Dem Fondation 221, comme ni mu ko baaxoo di def chaque année, pratiquement mën naa ne ren ñu ngi ci suñu cinquième année yoo xam ne nii chaque année dañuy organiser ay sukkaru koor. Sukkaru koor yi nag, li ko tax a jóg mooy comme xam nañ ne Fondation 221 dafa nekk benn ONG boo xam ne nii liggéeyam yëpp ci wàllu social la koy def. Moo tax chaque weeru koor dañuy ànd ak population bu Mbacké ak Touba jox leen seen sukkaru koor. Démb dem nañu Touba, ñu ngi dem ci quartier bu ñuy wax Ndindi bu Sëriñ Fàllu ak ci sancaan yi nga xam ne nii ñoo ko wër. Ba ñu fa jógee, pratiquement jox nañ fa plus de 70 familles yoo xam ne nii def nañ ko ay porte à porte, ñenn ñu ne ñu jox leen seen ay sukkaru koor comme ni ñu ko baaxoo di defee. Bi ñu jógee démb Ndindi bu Sëñ Fàllu, ànd nañu ak Mbàkke sama gox, benn plateforme boo xam ne nii ñoom seen ay activité ak seen ay yëngu-yëngu ci wàllu social la ñuy def, ñoo xam ne ni tey dëkk bi moo leen yor. Ñu ànd ak ñoom pour mën a identifier famille yi nga xam ne nii dañ leen ak quarantaine, famille yi nga xam ne nii ci maladie bi dugg ci réew mi moo leen laal, ñu koy wax Covid 19. Te xam nañ ne wax dëgg fa Yàlla tey famille yooyu nga xam ne nii dañ leen a quarantaine, tey jàpp nañ ne ku ñu quarantaine dootoo am activité, dootoo génn sa kër. Jàpp nañ ne tey ndimbal loolu ñoom aussi mais yooyu nañ ko. Biñ ko xoolee mi ngi toll ci 15 familles, di 15 famille ak bi juróom yoo xam ne tey jox nañ leen ko. Loolu moo nekkoon journée bi démb bi. Tey nag bi ñu xëyee tey ñu ñëw Mbàkke.
Bi ñu ñëwee Mbàkke, bi ñu xëyee tey, ànd nañ ak team fondation 221 dem gis Baye Dame mi nga xam ne moom moo jiite waylaago yi nga xam ne ni ñoo nekk ci Mbàkke Bawal. Ñu ànd ak ñoom, pratiquement jox nañ leen plus de 40 familles yoo xam ne ni tey ci waylaago yi ànd nañ ko ak Baye Dame. Bi ñu ko jógee nag, loolu aussi ñu def ay porte à porte ci biir Mbàkke ak li ko wër. Pratiquement boo xoolee, def nañ quartier yu bëree bëri, def nañ Mbàkke Xewar, def Gaawaan, def Ndóoyeen. Bi ñu jógee Ndóoyeen, dem nañ Ginnaaw Raay, dem nañ Mbàkke Dimu, dem Mbàkke Baari, dem nañ aussi Njaayeen. Pratiquement on a ratissé large. Dem nañ ci quartier yu bare bari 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 yi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir Mbàkke, pour wax dëgg Yàlla def la maximum ñi nga xam ne tey seen peut-être mën naa ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu ànd ak ñoom ci koor gi, jox leen seen sukkaru koor. Bon, fi may daanelee nag mooy di wax rek ne ku xam fondation 221 xam ne tey sukkaru koor bi ni ñu ko daan joxee ak ren am na différence, parce que bu ñu ko daan joxe, maanaam dañuy daan séntu ne nit ñi dañ daan bari. Waaw, nit ñi dañ daan baree bari, mais nag ren dañoo comme ak situation bi nga xam ne nii situation oblige, dañoo nekk ci jamono boo xam ne nii dafa am pandémie, am mbas lu ñuy wax Covid 19, te ñëpp xam ne dañuy tere rassemblement yi. Moo tax ren dañoo choisir jël beneen stratégie, def ko porte à porte, maanaam fekk nit ñi seen biir kër yi, jox leen ko pour vraiment éviter rassemblement beeg yooyu. Ci kaw loolu it, fondation 221 mi ngi lancé benn appel. Appel bi muy lancé mooy ci jamono bi ñu toll, na askanu Sénégal, na population Sénégal jëflante ak sart yi nga xam ne ministère de la Santé teg na ko pour xeex mbas mi, mooy les mesures barrières, ñuy takk suñu ay masques, vraiment di sensibiliser nit ñi, di utiliser les comment dire, gel antiseptique yi. Ba pare ku ci mën, chaque jour, à chaque fois ngay raxas say loxo ak saabu pour vraiment ñu xeex doomu jàngoro yi, parce que loolu rek moo fi mën a jëlee. Waaw, loolu laa amoon. Waaw, bu ñu xoolee li ñu boole démb ak tey diggante Touba ak Mbacké, 300 kits la. Waaw, maanaam 300, maanaam daal ci gàttal 300 familles yoo xam ne nekk nañ ci diggante Touba ak Mbacké, fondation 221.